Mooy ni ñi gën a mën a attaqué tasawuf mooy ñu tuddee wax al wahabiya. Wahabiya mi ngi sosoo fële ca Najd, réew mi ñu tuddee al mamlaka al arabia saoudia. Muhammad ibnu Saoud ak Cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahab, ñoom ñaar ñoo ànd. Muhammad ibnu Saoud toujours ay sëtam ñooy jiite réew moom di buur ya, buur bu fa jóge sa rakk toog mbaa sa doom. Muhammad ibnu Abdul Wahab ba fi ne nii ay sëtam ñoo yore wàllu diina ja foofee. Alu Cheikh Muhammad ibnu Wahab, mufti yëpp alu Cheikh Muhammad ibnu Wahab. Bu loolu weesoo, gis nga man du ma tuumaal wàllu diina ja, waaye politiciens yi lay tuumaal. Mooy alu Muhammad ibnu Saoud, gis nga ñoom réew ma ci boobu sax dañ ko soppi tudde ko seen baay Saoud. Loolu amul ci àdduna bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillah naxmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaxfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati a'maalina. Man yahdihillahu falaa mudilla lahu wa man yudlil falaa haadiya lahu. Wa ashhadu an laa ilaaha illa allahu wahdahu laa shariika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiiran. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadiisi kitaabullahi azza wa jalla wa xayral hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuuri muhdasaatuhaa wa kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. A'aadani Allahu wa iyyaakum mina nnaar. Bokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah. Te dimbali ko sunu Boroom tabaaraka wa taala ci bëgg ànd ak yéen ci benn chaîne boo xam ne ak càllala lay doon, nga xam ne jubluwaay bi moo di défendre l'islam, défendre woroom xam-xami l'islam, défendre itam li nga xam ne moo di attekati buuri l'islam yi, ñi nga xam ne ay buur lañ te seen état di taxaw ci li nga xam ne moo di l'islam, seen état di àtte li nga xam ne moo di l'islam. Loolu nag défendre ko mooy défendre diine sunu borom ji tabaaraka wa taala, ndax bépp état boo xam ne la ëpp ci lay fes ci moom mooy l'islam lay àtte, kooku jullit ñëpp dañ ko war a défendre te ko war a jàppale, ndax noonu l'islam yi buñ sañoon amul lenn luy symbole l'islam loo xam ne luy feeñ la ci kaw suuf. Woroom xam-xam yi nag ku nekk xam na ne ba keroog ba yonente Yàlla Nuux di door a tàmbali di door a ñëw, ndax lu jiitu suñu maam Adama alayhi salaam, lu jiitu Nuux, Adama ba jamono yi Nuux bokkaale amutoon, 10 siècle jaar na fi, 1000 at ak lu teg, ni ko Abdullah Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma firi leerale. Nit ñi ci benn diine lañ nekkoon, mooy diine l'islam. Kaana naasu ummatan waahida, ñépp ci tawxiid dañ nekkoon, mësuñoo bokkaale. Bi ñu yegsee nag ba ci jamono yonente Yàlla Nuuhin alayhi salaatu wassalaam, ci la bokkaale commencé di am. Ci la Yàlla yónni yonente bu màgg boobu di yonente Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam, muy Aadama thani, nga xam ne ku ñëw ci ginnaaw bi rek moom ak ña nekkoon ca biir gaal ga ña ca waroon ñooy sa maam. Moo tax Borom bi tabaaraka wa taala ci laa ya jiitu ci suuratul Israa, mooy ñetteel ba wala ñeenteel ba, di wax ne zurriyata man xamalnaa ma'a Nuux innahu kaana abdan shakura. Yéen sëti ñi nga xam ne nun Yàlla ñoo leen yeboon ca gaal ga ñu ànd ak Nuux day, maa ngi leen xamal ne seen maam di Nuux ab jaam la woon bu nekkoon ko xam ne ab santaakoon la. Depuis ba mu tàmbalee ba tey yonente yi ñu ngi leen di noonoo, di sembule, di diaboliser seen daawa, di leen tuumaal tuuma yoo xam ne dara du ci dëgg. Loola yonente fi jaar yépp ku jàng qissa yonente yi danga ko ci fekk, ba ci sunu yonente sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, muy sunub sang, wax ne mooy sayyidu waladi Aadam, Mooy sangub képp koo xam ne rek Aadama mooy sa maam, Aadama mooy sa baay, mooy sa waajur. Kenn ku nekk xam na ne lañ ko lor, loraange jéggi na dayo ci xeeti loraange ak lañ ko wax ci yoo xam ne dara du ci dëgg. Ne ko yaa ayyuha alladhi nuzzila alayhi dhikr innaka la majnun. Kenn ku nekk xam ne ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkut loolu ñu koy tuumaal, te mooy ku dese de desem xel, koo xam ne daa manqué am xel. Lu ne ñu teg ko ko. Moo tax Borom bi ne ko maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik inna rabbaka la dhu maghfiratin wa dhu iqaabin alim. Inna rabbaka la dhu maghfiratin wa dhu iqaabin alim. Luñ la wax rek waxoon nañ ko yonente yi la jiitu woon. Kon nag yonente yooyu liñ am ci xeetu loraange, liñ ci daj ak wax yu ñaaw ak ci tuuma, kenn xamu num tollu. Qaala al-mala'u min qawmihi inna lanaraaka fi dalalin mubin. Qaala yaa qawmi laysa bi dalaala walaakinni rasulun min rabbil alamin. Loolu yonente Yàlla Nuux moo koy wax, yonente Yàlla bu mag boo xam ne li muy wax lépp ci Yàlla lay bàyyi ko, nga naan ko yow ci ak réer nga nekk. Kon loolu leer na nañ ñi mu dimbi tuuma jooji nga xam ne bu jàllee rek mën naa yàq daawa bi, mu ne ah, ak réer kat lu koy nuru nekkul ci man, waaye yonente bi laa, yonente bi Yàlla laa, bàyyi ko ci borom mbindeef yi di borom bi tabaaraka wa taala, di leen jootal li leetar saa borom. Yonente yooyu noonu rek lañ leen doon loree, di leen wax naka sudul noonu, di leen tuumaal, di leen wax wax yoo xam ne dara du ci dëgg. Niki noonu itam ña jaar ci yoonu yonente yi, dale ko ci saxaaba yi ba suñ joon Yàlla tey, ña jaar ci yoonu yonente yi di woote seenu woote, jamono ji nekk dañ leen di noonoo, di leen diaboliser, di leen tudde ay tur yoo xam ne tuddewuñ ko seen bopp, mais seeni noon ñoo leen ko tudde. Loolu jamono ju nekk danga koy gis. Léeg-léeg nag yu mel noonu nit mën naa dem ba jeexitalu ci, jàpp ne la muy wax xam-xam la boo xam ne da koo trouvé, fekk ne yow la muy wax lépp ay njaaxum la, ay sos la yoo xam ne historiens yi wala ñenn ci noonu bu woote bi lislaam bii nga xam ne daa tegee ci Alxuraan ak sunna ci dégginu mag ñu baax ña ñoo ko sos, muy ay tuuma taqal ko waram xam-xam lislaam yooyee. Ko defee mu dem ba jeexitu la ca ñooñee, jàpp ne la muy wax lépp lu wér la, te fekk ne loolu lépp ay caaxaan la. Loolu ab laytaale buñ bëggoon a jiital. Loolu nag boo xoolee moo dal kilifa goog yi di a Cheikh Mujaddidul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatu rabbil alamin, mooy kooki nga xam ne danoon dund ci li nga xam ne moo di fukkeelu siècle bi ak ñaar, jàpp fukkeelu siècle bi ak ñett wala fukkeelu siècle bi ak ñaar rek ci doon dund, di woote woote boo xam ne dafay tege ci Alxuraan ak sunna ci dégginu mag ñu baax ña, muy ad-da'watu salafiyya, woote boo xam ne dafa tege ci la mag ñu baax ña nekkoon di saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ay àndandoom, ak ña topp ña leen toppoon di seeni donga di at-taabi'un ak atba'u taabi'in, ña topp ña toppoon saxaaba ya di atba'u taabi'in. Woote boobu nga xam ne ci ñooñee lañ nekkoon, foofu la tege. Képp ku ñëw di ca woote da ngay gis dañuy teg dal sa kaw di la wax lu ñaaw. Loolu moo dal kilifa goog yi ak fa mu doon dund ak état bi nga xam ne jamonante ak moom, jamonante na ak moom, mooy ad-dawla saoudiya, mooy état bu l'islam Arabie saoudite bu njëkk ba nga xam ne mi ngi soosu daanaka boo xoolee ci siècle boobu, siècle fukkeel bi ak ñaar. Muhammad ibn Abdul Wahhab doon dund ci siècle fukkeel bi ak benn jàpp ba ci siècle bi fukkeel bi ak ñaar. Kon yooya ay mbir yu baree bari xew na ci ay lënt ak i sos yoo xam ne bindkat yi yor seeni xalima di ko bocc ci waram xam-xam boobu yi ak état boobu yi nga xam ne lu ëpp ci ay histoire am lépp ci lislaam da tege, ak yëkkati lislaam ak di ko tasaare ak di teral boroom xam-xami lislaam yi, indi leen ci ab dëkkam teral leen. Loolu nag ci kaw loolu ci lañu sukkandiku ci jenn wax joo xam ne yegsi na ci nun, bàyyi ko ci jenn jëmm ju ñuy wax ak Cheikh Ahmad Mbacké, muy ay wax yoo xam ne da ko jël teg ko ci état Arabie Saoudite, teg ko ci itam jëmm jooji di Muhammad ibn Abdul Wahhab, teg ko ci ñi nga xam ne itam dañoo jaar fa Muhammad ibn Abdul Wahhab jaaroon. Yooyu nag insha Allah ci lañu bëgg a def ay tontu yoo xam ne yu dal lay doon, xëy na bu yeggee ca moom dana ci xame wala ma deltu ca ginnaaw. Ñu ngi ko tuddee rududun haadi'a ala taqawulaati Cheikh Ahmad Mbacké ala dawlati saoudiya wa da'wati salafiyyati alhaadiya. Ay tontu yu dal ci jëmm jooji di Cheikh Ahmad Mbacké, Wax yooyu nga xam ne wax nañ ko, teg ko ci kaw état Arabie Saoudite, teg ko ci itam wooteeb salafiyya bi nga xam ne day gindee nit ñi di leen jëme leen ci Yàlla akub yonentam. Tey mooy jotaay bu njëkk bi, di ñaan borom bi tabaaraka wa taala jubluwaay ba tax ñu koy enregistré, ñu koy taxawal ñoom jotaay yi ak kàddu yi, te mooy gindi suñu bopp, gindi itam moom jëmu jooji ak képp koo xam ne rek amoon nga ay lënt lënt ci buntu bi, Yàlla defal ñu ci tawfiq. Wax yi ay waxam ci buntu bi wax yu limu la yoo xam ne danañ ci ñëw. Wax ju njëkk ji mi ngi aju ci wàllu état Arabie Saoudite, wala mi ngi aju ci wàllu ñoo ñi nga xam ne dañuy critiquer tasawuf. Nee na maanaam tasmiyatuhu nuqaad at-tasawufi wal mutasawwifa bil wahabiyya wa dhikru nash'atihim fi Najd as-saudiyya wa sababu an-nash'ati wa sababi an-nash'ati biltiqaa'i Muhammad ibn Abdil Wahhab bi Muhammad ibn Saud wa ijtimaa'ihima rahimahuma Allah wa inhisaari uli as-sultati wal hukmi fi ad-dawla as-saudiyya fi ahfaadi Muhammad ibn Saud wa inhisaari ash-shu'uun ad-diiniyya fi as-saudiyya fi ahfaadi Muhammad ibn Abdil Wahhab tahta shi'aari aali Shaykh wa kadhalika qawluhu bi anna aala Saud ghayyaru isma ad-dawla bismihim wa ismi jaddihim ad-dawlatu as-saudiyya bismi ad-dawla as-saudiyya wa laa yujadu haadha fi ad-dunya. Lii mooy waxam yu njëkk ji nga xam ne tuuma la joo xam ne da koo teg ci wootekati alxuraan ak sunna, te gënoon a fës jamono boobu ci wooteeb Muhammad ibn Abdul Wahhab as-salafiyya al-mubaraka ak état boobu nga xam ne jamononte na ak moom. Dafa wax ne ñi nga xam ne ñooy critiquer at tasawuf ak al mutasawwifa di ab sect ci biir l'islam boo xam ne lañ dugal ci l'islam ci ay yu ci bokkut kenn xamu num toll, te faaw ñu sempi ko leeral nit ñi ci ne lii bokku ca. Ñooña ñay def loolu da leen tudde alwahabiyya. Ku dem ca peeñ boobu mi nga xam ne ma ngi koy wax danga ko ca fekk, xëy na ñu dégtal leen ko wala ci njëlbeenu jotaay bi ñu dégtal leen ko. Da leen mu tuddee alwahabiyya, moom la leen tuddee. Moom nee na ñooña alwahabiyya lañ tudd. Yemul foofu, wahabiyya yooyu nga xam ne nee na ñooy critiquer tasawuf, tudd na seenu sosu, ñeneen ña nga sosoo ca Najd te mooy as-Saoudiya. Tudd itam sabab bi tax wahabiya yooyee nga xam ne ñooy critiquer tasawuf, sabab bi tax ñu sosu fan mooy seen jiit te mooy Muhammad ibn Abdul Wahhab, dafa dajeek ki ñuy wax Muhammad ibn Saoud, ñu daje ñoom ñaar rahimahumullah. Yemul foofu, mu ne ñi nga xam ne ñoo yore àtte ba ak nguur ga foofee ci Arabie Saoudite, mooy maanaam ñu ko war ñu koy yor ñoom ñooy sëti Muhammad ibn Saoud kese rek, ñoom rek ñoo koy jiite, ñooy nekk buur. Ba ca tegaat moo di mu dee mbirum diine ja ci Arabie Saoudite itam ña koy yore mooy sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab kese, kenn du ca bokk. Yemul foofu, mu ne Arabie Saoudite dañoo soppi turu état ba daal koy tuddee as-Saoudiya, tuddee ko seen tur ñoom seen bopp, tuddee ko seen turu maam te mooy as-Saoudiya. Te loolu nee na amul ci àdduna, amul benn état bu tuddee boppam wala mu tuddee li nga xam ne moo di maamam turam, tuddee état boobu yi tuddee ko maamam wala tuddee ko boppam. Neen loolu amul ci àdduna. Loolu nag ay wax la yoo xam ne li ci nekk ci ay njuumte ak kii li nga xam ne moo di ay jaxase dafa bari, li ci nekk ci ay mbir yoo xam ne yu mat a leeral la ak yoo xam ne ay lënt la dafa bari lool, mu ne su ko ñàkk a leeral. Xëy na kilifa gi lam jàng ak nam tasawuree li nga xam ne moo di état bi ak nam ko liire, njuumte li foofu lay féete, foofu lay nekk, waaye du nekk ci réalité bi nga xam ne mooy li am ci mbir mi ñuy wàcc tudd. Loolu nag ay taxawaay, ay taxaw seetlu yu limu yoo xam ne xëy na mën naa àgg ba ci juróom-ñaari taxaw seetlu moo nekk ci bunt bi, ci waxam ji njëkk ji nga xam ne lépp daanaka ay tuuma la. Taxaw seetlu wala taxawaay bu njëkk bi ci li ñuy leeral moo di alwahabiya, dàkkantal woowi sant woowu tamit alwahabiya di ko tuddee ñay woote jëmee ci alxuraan wa sunna te mooy ahlu sunnati wal jamaa, di ko tuddee Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ñi nga xam ne ñoo jaar ci aw yoonam ak i dongam, tudde leen ko. Loolu aw dàkkantal la woo xam ne dañ koo créer. Ñi nga xam ne ñooy nooni Wooteeb sunna bi, wooteeb salafiya bi, ñoom ñoo leen koy teste, ñoo leen koy tegsi, ñoo leen koy wooye. Ku mel ne ad dawlatul usmaniya, état boobu nga xam ne Muhammad Abdul Wahhab jamonante woon na ak moom, nekkoon turc, ak ku mel ne mouvement boobu nga xam ne istimar, te moo di colonial boobu nga xam ne mooy colonial Angleterre, mooy al britaniya, ñooñu nga xam ne ay noon lañ, noon yu tar ci wooteeb sunna boobu, ñoom ñoo ko doon tuddee Muhammad ibn Abdul Wahhab ak ñi àndoon ak moom ak état bi nga xam ne àndoon na ak ñoom, ndax dañ doon xeex lépp loo xam ne xeeti bokkaale la, di xeex lépp loo xam ne dafay juyoog sunna, nekk xeeti biddaa ak xeeti xuraafaat. Ngir noonoo guñ leen noonoo, looloo tax ñu tudde leen ko. Lii ñuy wax nag du caa génne dafa doon loo xam ne lu ñuy wax la sànni, waaye dafa nekk loo xam ne lu wér la, yoo xam ne histoire daf ko jàngale. Demal ci téere bi nga xam ne ki ko taalif moo di Abdul Qadim Zallum, tuddee ko kayfa hadamatil xilaafa, bokk ci noon yi gën a màgg ci noon yi Muhammad Abdul Wahhab. Nee na Muhammad ibn Abdul Wahhab ak état boobu di état bi Arabie saoudite, nga xam ne mooy état bi njëkk sosu, état bu njëkk bi, ndax jaar na ci ñetti marxala. Fii ñu toll nii mooy ñetteelu marxala bi. Nee na ñoom dañoo allié ak colonial anglais yi nga xam ne dañoo ñëw di ci coloniser xalij bi, golfe bi ak Hind. Moom mu jox leen alal, dëgëral leen, jox leen ngàndaay pour ñu jàmmaarloo ñi nga xam ne ñoo di état bi l'islam bi taxawoon tamit ad-dawla usmaniya. Muy ay sos yoo xam ne dara du ca dëgg. Boo demee ci page 10 ci téereem bi loolu la wax, waaye wax jooju dara du ci dëgg. Lii wane loolu moo di demal ci aqida bu Cheikh wala Muhammad al-Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, al-Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab fi mir'at ash-sharqi wal gharb. Téere boobu ki ko taalif moo di Mahmoud Mahdi al-Istanbuli wala al-Istantabuli, al-Istantabuli, wala Istanbul rek, wala ñu ne al-Istantabuli, moom moo ko taalif. Almuhim, Mahmoud Mahdi moom mi nga xam ne mooy al-Istanbuli, boo demee ci téereem boobu nee na wax na lu mel noonu moom itam, di leeral ci ne demal ci téere boobu nga jàng ko, da nga gis lu leer nañ lay jàngal ci ne jëmmi tudde googu ñu tuddee daawatu Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab, muy ad-da'wa as-salafiyya al-mubaraka as-sunniyya, ña leen ko tuddee seeni noonu ñoo leen tuddee al-wahhabiyya. Kon kuy wax al-wahhabiyya rek ñoom nga ko jëlee, waaye ñoom mësuñ ko tuddee seen bopp. Wa kadhalika boo demee ci téere bi ñuy wax di'ayat mukassafa didda Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, ay woote ak i tuumaal yoo xam ne yu baree bari la, yoo xam ne dañ koy teg ci Muhammad ibn Abdul Wahhab, nga xam ne ki ko taalif moo di Cheikh Muhammad ibn Manzur an-Nu'mani. Moom da ko gën a leeral, nee na colonial bii di Inglis, mooy Angleterre rek, mooy al-Britani, colonial bi situation bi nga xam ne moo amoon ca Hind ci Muhammad ibn Abdul Wahhab, nit ñi di ko topp di ko bàyyi xel, loolu da ko exploité. Moo tax képp koo xam ne dafa juyoo ak ñoom, taxaw ci seen yoon pour jàmmaarloo ak ñoom ci ne jaamuloo gi ngeen ñu bëgg a jaamuloo du am, weddiloo gi ngeen ñu bëgg a weddiloo Yàlla du am, ñoom dañoo taxaw ci seen kanam di jàmmaarloo ak ñoom. Képp koo xam ne rek dañoo jàpp ne kii danse la ci seen kaw, dañ koy tuddee alwahabiyya, tudde leen ñeen ñoom ñi ñooy wahabiyiina yi. Kon képp kuy woote, kuy wax wahabiyya, ci ñoom nga ko jëlee, mooy noonu lislaam yi nga xam ne ay yéefar lañ, nga xam ne li ñu rey kenn xamu nu mu toll. Ndax ñaari colonial yi gën a fës ci taarixul islam mooy ñaari colonial yi, ñaari colonial yi, al istimaaru al injilizi wal al britani wal istimaaru al faransi, colonialu Angleterre anglais yi ak colonialu français yi. Anglais yi ñoo doon tuddee ñay woote jëme ci lislaam, taxaw ak ñoom, jàmmaarloo ñoom, ñu tuddee leen alwahabiyya. Lii boo demee ci téere boobu danga ko ca fekk. Kon ñoom dañoo fénqaloo woon juyoog ak Ingiliz, looloo taxoon mu tuddee leen. Beneen bi itam taroon ci seen kaw lool.
Demal ci téere boobu ci page 305 ba ca page 306 wala 7, danga ca fekk lu mel noona. Wa kadhalika boo demee ci da'awa al-munawi'in li da'wati Muhammad ibn Abdul Wahhab li Cheikh Abdul Aziz al Abdul Latif, kadhalika danga ca fekk wax ju mel noonu. Niki noonu boo demee ci Muhammad ibn Abdul Wahhab xayaatuhu wa fikruhu li docteur Abdullahi al-Uthaymin, wa kadhalika danga ca fekk lu mel noonu. Kon loolu kon ñu ba jara bàyyi xel, lu jara bàyyi xel la ci ne tuddee ñi nga xam ne mooy ñay woote jëmee ci alquran ak sunna di leen tuddee alwahabiyya, loolu noonu salafiyya ñoo ko créé. Kon ku koy wax rek jàppal ne foofu nga ko jëlee, waaye ñoom mësuñ ko tuddee seen bopp. Doo dem ci benn histoire yi nga xam ne Muhammad ibn Abdul Wahhab traversé na ko ci état bi yim traversé ak ña bind ca ñoom, ñu wax ne ñii dañ leen a tuddee alwahabiyya, mësuñ ko tuddee seen bopp. Loolu mooy la ci jiitu. Kon ñoom ñooy as-salafiyya, ñi nga xam ne dañoo topp la mag ñu baax ña nekkoon di saxaaba yi ak taabi'iin yi ak atbaa'u taabi'iin ci pas-pas ak seeni wax ak seeni jëf. Seeni noonu ñu leen tuddee lu mel noonu. Kon loolu du waxi dëgg. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kooku mooy taxawaay bu njëkk bi. Beneen taxaw ba ca des moo di ñi nga xam ne ñoo critiquer tasawuf, du jaagee ne ñooy ñi muy tuddee al-wahhabiyya rek. Ñoom feeñ nañ laataa Muhammad ibn Abdul Wahhab di feeñ, laataa mi feeñ 1000 siècle sax, wala 800, 800 siècle wala 900 siècle sax, war ngaa wax ne 800, lu jiitu 800 siècle wala 1000 siècle sax wala juróom-ñeent feeñ. Am na ñu feeñ yoo xam dañ daan critiquer tasawuf. Tasawuf dafa teel a feeñ ci siècle ñaareel bi ca Kuufa, ca la feeñe daanaka, wala ci digg bi ca la feeñe. Kon ba muy feeñ yàgg na ca Kuufa, ca al-Kuufa. Kon tasawuf ak feeñam lu teel a feeñ la. Ba mu feeñee la am ñu ko doon critiquer, ñoo xam ne dañ koo critiquer. Kon lan moo tax nga bëgg a wax ne ñay critiquer tasawuf mooy wahabiya yi rek, te tàmbali woo ci ña ko jiitu? Ba ci biir tasawuf sax am na ñuy critiquer tasawuf. Kon loolu wax dëgg Yàlla loolu du ak maandu. Al-imaam Malik critiquer na ak tasawuf, al-imaam Shafi'i, al-imaam Malik moom it ci ngiram lay askano, ndax Malik wahabi la. Al-imaam Shafi'i critiquer na ak tasawuf, al-imaam al-Barbahari critiquer na ak tasawuf, al-imaam al-Ghazali nga xam ne suufi la critiquer na ak tasawuf, al-imaam Shatibi ci al-I'tisam critiquer na ak tasawuf, al-imaam Ibn al-Jawzi ci Talbis Iblis critiquer na ak tasawuf, critiquer yu wow koŋ, critiquer yoo xam ne yu xatt la. Lan moo tax tuddale woon Ibnul Jawzi, tuddale wu leen ko, tuddale woon ko? Lan moo tax tuddeewu leen ko al-Wahhabi? Wa kadhalika al-imam ar-Razi bokk ci fuxuul al-Ash'ira, critiqué na at-tasawuf. Ni ki noonu al-imam Ibn al-Qayyim critiqué na at-tasawuf, al-imam Ibn Taymiyya critiqué na at-tasawuf, ak ñeneen ñu bokkut ak ñi. Même Muhammad Siddiq al-Ghumari moom yi nga xam ne ci jamono ji la dund nekk ab suufi, moom itam critiqué na tasawuf, yéefarloo ñi nga xam ne ñoo di at-Tijaaniyya, te moom ab suufi la. Même ba ci biir at tariqa bu Tijaaniyya am na ñuy critiquer jëmme tariqa bi ci boppam. Même ñoom ci seen biir yoon wa muy askanoo di at tariqatul muridiyya, am nañ ci seen biir ñuy critiquer ñi nga xam ne ñoo di tasawuf. Am na ñuy critiquer tasawuf ci seen biir. Maam Alaaji Malik, demal ci Kifaayatu Raghibin, moom critiquer na at tasawuf. Cheikh Ahmadou Bamba, demal ci Masalikul Jinaan, critiquer na at tasawuf. Te ñoom ay suufiya lañ ba noppi, ci biir suufiyanke yi ñoom ñuy critiquer, ndax ñoom alwahabiya la leen jàppe. Kon tudde ñi nga xam ne dañuy critiquer tasawuf ñoom ne ñoom ñooy ay wahabiya yi kese kese, loolu lëntal la, lëntal la joo xam ne ñoom dañ ko koy delloo, waaye du loo xam ne lu wér la, parce que ay sëriñ yamiy dellu sax critiquer nañ tasawuf. Waxuma ko ci wax ne damay ànd ak ñoom wala damay critiquer, damay jiyoo ak ñoom wala damay ànd ak ñoom. Dama ko wax ci ne lii réalité la, maanaam ci seen biir ñoom ci sufiyanke yi am na ñuy xam dañuy critiquer tasawuf. Bu fekkee dañoo wax ne ku critiquer tasawuf ñooy wahabiyya, kon ñoom ñooy di ay sëriñam, lan la leen tuddee? Ndax ay wahabiyya la leen tuddee ak ñii ma tudd nii? Su fekkee daa wax ne ñoom ñëpp ay wahabi yoon lañ, ana ban tur, ana ban téere ci téere historien yi, téere yi nga xam ne ñoo taalif ci wàllu kuréel l'islam yeeg sakti yi, ñan ñoo tuddee ñooñee al wahabiyya? Na ko indi. Loolu bu géej gi doon fer itam du ko indi.
Bu fekkee daa wax ne ñoom duñu ay wahabiya, kon taxawal na aw lay ci kawam. Waxam njëkk ji mooy critiquer waxam ji mujj ci, ndax daa wax ne al wahabiya ñoom rek ñooy critiquer tasawuf, te ña critiquer tasawuf bari nañ lool, ñii bokkuñ ci tasawuf, ñii ci biir tasawuf lañ bokk. Moo tax Cheikhul Islam di wax ne wa qad saara lafzu tasawufi lafzan mujmalan wala mubhaman yadxulu fiihi siddiqun kama yadxulu fiihi zindiq. Nee na baaju tasawuf ku baax ak ku baaxut, ku dëggoog koo xam ne am naa fiq la ma nga ci biir. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la, muy taxawaayu ñaareel bi. La shakk ci ne loolu itam mbir la moo xam ne lu mat a teg ci taabal ji la, lu mat a leeral la. Kon su fekkee daa bëgg a wax ne ñay critiquer tasawuf mooy wahabiya rek, loolu bëgg a lëntal la ak bëgg a lëndëmal xel doomu aadama yi bañ jàppee noonu ay noon, li ñuy wax lépp dañ ko bàyyi xel. Te loolu itam noon yi yonente yi ak yu noon bi nit ñu baax ñi, loolu moo nekkoon seeni biir. Kon su fekkee ku critiquer tasawuf rek mu tuddee la wahabiya, kon na tudde ay sëriñam ay wahabiya, ndax ñoom itam critiquer nañ tasawuf, te loolu mi ngi ne wetti ci seeni téere, mi ngi ne wetti ci seen téere. Ku ko weddi dangaa demul seen téere, dangaa demul ci seeni téere. Ñetteel ba ci taxawaay bi, ci taxawaay yi moo di état Arabie Saoudite sosu na laata ñaari imaam yi di daje, laata ñuy daje ñoom ñaar, fekk na état Arabie Saoudite sosu, fekk na mu taxaw, fekk na mu taxaw ba am 19 ans sax ñoom ñaar ñu door a tase. Kon su fekkee da ngaa bëgg a wax ne ñoom ñaar ñoo fondé ad dawla saoudiya, loolu tuumaal la état Arabie Saoudite, mais amul benn ci source yi yu koy wane. Ku ko weddi nag na dem ci source yi ma koy waaj a jox. Ñaari imaam yi tamit Muhammad ibn Abdul Wahhab ak Muhammad ibn Saoud rahimahumullahu rahmatan wasi'a, ñoom ñaar laataa ñuy daje fekk na état Arabie Saoudite bu njëkk ba am, fekk na mu taxaw. Loolu ku dem ci seen téere yi, ku dem ci seen source yi danga ko ci fekk. Demal ci min masadiri taarixi dawlati saoudiya, nga xam ne ki ko taalif ñu bari lañ, waaye ka ca gën a fës moo di Alfaxiri Muhammad ibn Omar, moom mooy ki gën a fës ci ñi def loolu, nga xam ne maxtuuta la, maxtuutatul axbaar an-najdiyya, ko waxam topp nañ ko déet. Nga demaat ci beneen téere buy muraajaatun fi masaadiri taarix as-saudi, ki ko taalif mooy Abdullahi as-Salih al-Uthaymin. Boo demee lii danga ko ca fekk. Demal ci ahamiyatu shawaahid al-qubur ka masdarin li taarix al-jazirati al-arabiyya fi dirasatin fi taarix al-jazira al-arabiyya, nga xam ne ki ko taalif mooy Hasan al-Basha. Kadhalika nga dem ci yeneen yi nga xam ne ay source ya mel ne site boobu ñu tuddee Wikipedia. Wikipedia ab site la boo xam ne site la bu wóor, bu am sécurité, boo xam ne ay taarix ak i histoire ak i waroom xam-xam yoo xam ne dañoo marqué li nga xam ne moo di histoire, ñoom lañ fay faral di jàngale seeni mbir, di fa jàngale seeni histoire. Kon loolu lu leer naññi la ci ne maanaam boo fa demee dana leeral ci ne état Arabie Saoudite sosu na laata Muhammad ibn Abdul Wahhab di dajeek Muhammad ibn Saoud. Ndax boo xoolee Arabie Saoudite état jaar na ci ñaari étape ba ci ñetteel bi nii. Étape bu njëkk ba, pour leeral la li may wax nii ci ne Arabie Saoudite étape bu njëkk ba muy taxaw fekk na Muhammad ibn Abdul Wahhab dajeegutoon ak Muhammad ibn Saoud rahimahumullah. Ñoom ñaar fekk na dajeegutoon. Loolu pour dëgëral loolu, étape Arabie Saoudite mi ngi sosu ci bu njëkk mi ngi sosu ci 1139 ci la sosu, 1139 ci la sosu, mi ngi ci gàddaay gi, mi ngi dëppook 1200 1000 wala 1727 ci atum jant bi, mooy li ñuy tuddee al amul miladi. Kon 1139 ci la sosu, mi ngi jeex ci 1233 ci la jeex. Kon diggante boobu la ko dalee ci 1139 ba ci 1233 mooy étape Arabie Saoudite bu njëkk bi. Ndax boo xoolee fi jamono boobu laataa muy sosu, Arabie Saoudite bi da doon dund li nga xam ne moo di énergie, Doon dund ak pëccëxu ak tasaaroo, kenn amul ku la yilif ci wàllu politique ak yu mel noonu, bokkaale tasaaroo fa lool. Waaye nag ci atum 1139 ci la sosu ci Arabie Saoudite ci loxoy imam bii di al imam Muhammad ibn Saoud. Te booba capitale mi ngi nekkoon ad-Dir'iyya, nga xam ne moo nekkoon ci digg jazira al arabiyya. Looloo tax mu dajale ñu baree bari ci paccaxoo ak dëkk yi nga xam ne dañoo tàqalikoo woon, taxawal état l'islam. Lu baree bari ci wàllu direction yeeg yépp mu defar ko, defar mbirum l'islam baak politique baak wàllu économique baak social baak lépp mu defar ko ba muy door sosu. Kon loolu mooy la ca aju. Xëy na danañ ko àggale ci li nga xam ne moo di soo kàddu ñaareel gi wala soom ñaareel bi nii. Kon soo xoolee 1300, da ngay wax ne 1300 wala 1139. 1139 ci la état bu njëkk bi sosu. 1039, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57. Te 57 ba ci la Muhammad ibn Abdul Wahhab dajeek Muhammad ibn Saoud rahimahumullah. Kon état bi sosu na 1139 ba ci 1157, ñoom ñaar ñu door a daje. Kon soo fekkee da ngaa wax ne ñoom ñaar ñoo ànd sosu fondé bi, loolu wax dëgg Yàlla du lu wér. Da nga naan kay dañ doon jàppalante ñoom ñaar, waaye ànduwuñ ko fondé, kii moo ko fondé. Kon loolu mooy li wér. Te la tax ñuy wax loolu dafa am lu nekk ca ginnaaw, ñoo xam ne dañ koo fondé pour xeex waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i sëtam. Te loolu dana leer ci jotaay yii di ñëw ci ne loolu ay sos la yoo xam ne dara du ci dëgg. Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah mi ngi nekkoon Najd di woote ci fa ñuy wax Al-Uyayna, dëkk boobu di woote, nit ñi lor ko, di ko wax lu ñaaw, di ko lor, mu jige foofii. Te loolu la ko taxoon a jug rek, jamono boobu bokkaale dafa tasaaroo woon ak bidaa, mu ñëw di ko dénoncer, di ko leeral, dajeek ay coono yu méttee métti. Ginnaaw bi ci la ko Yàlla defale tawfiq, mu dajeek Muhammad ibn Saoud ci dëkk boobu di ad-Dir'iyya, muy moom la ñuy tuddee ittifaaqu Dir'iyya ci taarix, loolu ci histoire noonu la ñu koy tuddee ittifaaqu Dir'iyya. Bi mu yeggee wàcc ci dëkk bi, dugg ci kër ku ñuy wax Muhammad ibn Suwaylim al-Arini, mu tiit lool ci jëmm ji wàcc nga xam ne ñëpp xam nañ ko, ñëpp ñu ngi ko noonu. Mu ne ko bul tiit. Ginnaaw bi ci la soxna su Muhammad ibn Saoud yëg ne Muhammad ibn al-Wahhab mi ngi ci biir dëkk bi, ndax dafa am ku ñëw ku baax koo xam ne moo ko leeral ne ko am na ku baax ku fi ñëw koo xam ne ci nit ñu baax ñi la bokk. Na sa borom kër bu ñëwee na nga ko leeral yëf yi, mu leeral ko ko, soññi ko ci ne ko jéemal nangu daawaam, àndal ak moom, dëgëral ko. Mu nekkoon jigéen ju baax. Ba Muhammad ibn Saoud duggee ci moom, mu ne ko ah, lii day màng la, xéewal gu la Yàlla indil. Waa ji woote jëme ci Yàlla, di woote jëme ci téereb Yàlla bi ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku day màng moo màgg a màgg la. Kon gaawal nangu ko, gaawal ànd ak moom, bu ci dara dut. Daal koy nangu fa saasa, ne ko ndax ma dem ca moom wala mu ñëwal ma? Mu ne ko ah, jéemal dem ca moom ndax màggal xam-xam. Bi mu demee mu daal di dem, ñëwee mu daal di koy yaatal. Muhammad ibn Saoud, Muhammad ibn Abdul Wahhab yaatal ko, ne ko kontaanal ci ne yiw wu baree bari dana dugg ci sa réew, kontaanal ci teddaanga ak yërmande ak défendre ak sunu borom ak kaaraange. Muhammad ibn Saoud ne ko Muhammad ibn Abdul Wahhab, loolu la ko Muhammad ibn Saoud wax. Muhammad ibn Abdul Wahhab ne ko kon teddal, maa ngi lay bégal ci ak dëgëral gu Yàlla dëgëral sa nguur gi ak dëgëral ak tedd gum lay teddal. Lii mooy baatu laa ilaha illallah, ku ca jàpp kooku texe na, waaye ku ko wan ginnaaw kooku day texe di. Mooy alquran ak sunna, Yàlla nee na, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam. Leeral ko ci ne ko lépp loo xam ne waa na ji dañ daa nekk ci jaamu xërëm, ay xarxa fuufa ak yu ni mel ak jaamu ay garab, lépp ay caaxaan la. Ndax Arabie saoudite jamono boobu dañu dund benn étape boo xam ne wax dëgg Yàlla ci wàllu taarix ak yàqu ci wàllu pas-pas jéggi woon na dayo lool. Mu ne ko li nga wax lépp dëgg la, Lépp ay caaxaan la. Waaye nag la ma xaw a jaaxal rek mooy ndax yow dangay dem bàyyi ñu fi bu daawa bi tasaaroo wala danga fiy toog. Moo tax ñaari charte la charte ci yow. Suñ la dimbalee jihaad ànd ak yow day waa nag di dugg ci lislaam, ndax damay ragal nga bàyyi ma. Bu ñaareel bi moo di man kat dir'iya bi am na lu may jël ci ñoom ci sama xaalis ci seen meññet ñi, damay ragal itam nga bañ koo jël ci ñoom. Mu ne ko bu dee charte bu njëkk bi moom maa ngi tàllalal sama loxo, tàllalal sa loxo ma jaayanteeg yow ci ne deret ci deret, mabbu ci mabbu, maa ngi yow ba faatu, ba keroog may faatu. Bu dee ñaareel bi nag suñu borom mën na laa ubbil ay réew ak dëkk yi yoo xam ne dana tax yi nga daan jël ci ñoom doo ko jëlati. Fii ñoom ñaar ci lañu ànd. Fekk na étape Arabie saoudite taxaw. Bu fekkoon taxawutoon kay nu ñuy nekk, nu ñuy àndee ñoom ñaar, wala wax yi nga xam ne kenn du ko jëmale ci gudul koo xam ne ab buur la. Kon loolu dalay jàngal ci ne loolu du loo xamee ne lu wér la. Ginnaaw bi étape Arabie saoudite mabbaat na, dafa mabboon ci ku ñuy wax benn armée boo xam ne étape ad-dawla al-usmani yi ñoo ko yónni woon. Ki ko jiite woon général bi mooy Ibrahima Bacha, nga xam ne moo ñëw mabbu li nga xam ne moo di ad-Dir'iyya, mabbu lu bare bare ci réew yi nga xam ne yooyu mooy fa nekkoon ci jazira al-arabiyya. Ginnaaw bi ci lañ jugaar ñoom itam di muqawama, di fayu ñoom itam di défendre seen bopp, taxawalaat beneen étape ci 1240. Noonu la fa nekkee, noonu la fa nekkee boo xoolee ci 240 wala 1240 ba ci 1309. 1309 bi nag ci la état bu bees bi daal di sosuwaat. 1400, 1240 googi ci la sosuwaat. Boo xoolee ci al amir Mashari Ibnu Saud ak Abdullah Ibnu Muhammad Ibnu Saud, bi loolu jàllee ci la bi état boobu daanoo ci 1309, ci la état Arabie saoudite bi boo xoolee ci 1319 ci la sosuwaat, mooy al mamlakatul arabiyya saoudiya, ndax al malik Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Faysal Ali Saoud moom moo ko fondé waat. Kon lii mooy histoire yi nga xam ne boo demee ci téere yi ma la wax loolu nga cay fekk. Kon loolu dalay jàngal ci ne diggante 1139 ba ci 1057, 19 ans jaar na fi, 19 at ci ay at ñoom ñaar ñu door a daje. Su fekkee da ngaa bëgg wax ne ñoom ñaar ñoo ànd fondé état bi, su boobaa yaa ngi lëntal, yaa ngi nex xele doomu aadama yi, yaa ngi leen di wax loo xam ne dara du ci dëgg. Te loolu itam ab jullit da ko war a wattandiku. Jullit daa war di wax dëgg. Ñoom ñaar bokkuñ fondé, kee moo ko fondé, waaye nag ànd nañ ñoom ñaar allié pour jàppale l'islam, pour taxawal l'islam, état l'islam. Te loolu Muhammad ibn Abdul Wahhab da caa fekk Muhammad ibn Saud rahimahumallahu rahmatan wasi'a. Loolu mooy taxaw seetlu ñetteel bi. Ñu ñëw ci taxaw seetlu ñeenteel bi. Taxaw seetlu ñeenteel bi mooy li ñu waxoon léegi rek. Ñoom ñaar ba ñuy daje fekk na Arabie saoudite état bu njëkk bi sosu ba mu am 19 ans. Loolu doxul joxul ñu ki ñu ciy xóotalaat. Taxawaayu seetlu juróom, taxawaayu juróomeel bi moo di wax gi mu wax ne wàllu ñi nga xam ne moo di état bi, ña koy jiite moo di sëti Muhammad ibn Saud kese, ñeneen bokku ci. Loolu lu sax la ci sharia, loolu amul lenn lu koy wedd ci biir sharia, ndax loolu boo xoolee dafa bokk ci yoon yi nga xam ne mën nañ cee fale li nga xam ne moo di xalifa, man cee sampee koo xam ne buur la. Te yoon woowu ahlu sunna wal jamaa dañ caa dëppoo. Li ñu tuddee al istixlaaf mooy koo xam ne daa nekk buur, daa di wax ne su ma fi jógee day bëgg naa kii donnu ma, kii na nekk xilaafa su ma fi jógee, wala na nekk malik, na nekk xalifa su ma fi jógee. Waa état bi dëppoo ci ak moom, loola xalifa imaara da ci saxe, imaara da ci saxe. Moom la ñu tuddee wilaayatul ahd, mooy palu kóllëre. Su fekkee ñay fesaka fecc dañ caa dëppoo ci ne boo faatoo kii mën naa toog sa place, loola dafay doon loo xam ne lu wér la, cosaanu sharia la, amul kenn koo xam ne mën nga ko weddi. Te Arabie saoudite dafa am ahlul bay'a, hayatul bay'a dafa am ñoo xam ne wàllu jaayante ñoo koy saytu, ñoo ko yore. Saa suñ dëppoo ci ne kii mooy toog, su boobaa loolu dafay nekk Loo xam ne dafay sax sharia, kenn du ko weddi. Te loolu mi ngi tàmbalee ci Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, fal gi nga xam ne fal na ko Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, saxaaba yépp dëppoo ci ak moom. Kon loola soxlawuñ ñu naan faw, soxlawuñ ñu naan, soxlawuñ ci am kuy wax fële di wax ne lan moo tax mu sax képp, mu yem képp ci seeni sët, lan moo tax dañ ko génne ci ñeneen. Maanaam sax gim sax ci seeni sët kay, loolu ñoom ñoo ko organiser, ñoom ñoo ko bëggee taxawale noonu. État bi ak ñi nga xam ne ñoo yore wàllu jaayante gi dëppoo ci ak ñoom. Kon amul lenn lu fa nekk loo xamee ne lu sharia tere la. La shakka ci ne la sharia bëgg rek mooy ki nga xam ne mooy koy jiite na am kafaa. Charte yi tax nit ki war a nekk njiit, war a nekk buur, na daje ci moom. Waxuñ nag charte yooyu nag ñaari xaaj la: am lu ñu tuddee shurutu sixa, am lu ñu tuddee charte shurutul kamal. Charte yoo xam ne day tax sa nekk buur nekk lu wér, am charte yoo xam ne day tax sa nekk buur nekk loo xam ne lu mat sëkk lay doon. Charte yooyu bu dajee ci moom, duñ ci charte ci ne faw, maanaam bala moo mën a nekk buur faw day génn ci famille bi. Loolu sharia musu ko wax. Sharia musta wax ne buur bu nekk ka ngay fal bala ak falam bala moo mën a nekk lu wér mooy faaw dafay génn ci sa càlla la. Loolu amul benn buur, amul benn borom xam-xam bu ko wax. Ñi taalif ci siyaasa sharia amul ci kenn ku ko ci wax. Kon ban problème moo nekk ci seeni étape, seeni état di yam képp ci seeni sët? Su fekkee sët yooyee la taxoon ñuy fal nguur mi ngi ca ñoom, ban problème moo nekk ca ñoom? Duñu wax ne Arabie Saoudite lépp, boo xoolee mboolem la fa nekk lépp lu baax la, wala état bi amut lu sudul na ma lu fa nekkut. Loolu amut ci àdduna. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy jamono yi gën a set ci seen jamono yi sax, teewutoon am na benn benn yu bon yu fa nekkoon. Raj mu nañ, rey nañ ko njaalo, dagg nañ loxob ku sàcc, duur nañ koo xam ne dafa njaalo te fekk senge wagut. Kon loolu amul ci lislaam, amul ci état bi l'islam, amul ci histoire l'islam. Wax ne faw état bi l'islam ba lañ ko mën a tuddee état bi l'islam mooy faw lu bon du fa nekk, loolu amul ci àdduna, musta am. Amul benn étape wala benn génération bu mën a am loolu ci kaw suuf, bu mës a am loolu ci kaw suuf, la ko dalee ci suñu maam Aadama alayhi salaam ba suñu joon Yàlla tey, parce que doomu Aadama ci boppam loolu moo nekkul ca moom. Kon loola amul lenn lu ca nekk loo xam lu sharia bañ la, amul lenn lu ca nekk lu sharia bañ su fekkee dañuy attewoo li nga xam ne moo di lislaam. Kon ban sikk moo nekk foofu? Wax di ko wax doomu aadama yi mel ne ci anam boo xam ne day mel ne nit ñi buñ ko déggee dañuy jàpp ne lii nekke lu baaxut la, wala lii lu bon la, lii kat ndekete wurta am. Lan moo tax ñu jël nguur gi di ko yemale ci seeni sët kese, te fekki réalité ya nekk ca biir léeraloo ko? Loolu itam tooñ état bi la, loolu itam nëbbu li nga xam ne moo di dëgg la. Kon état boo xam ne ñi nga xamee ne ñooy famille boobu ñoo ko saytu, wax ne ku ñëw wax ne man su ma fi jugee kii moo may dondu, waaye état ba dëppoo ci ak moom, loola amul lenn lu ci lislaam bañ, amul fenn foo xam ne lislaam da ko faa santaane, da ko faa tere. Soo ma waxee ne ma lan ndax lislaam daa wax ne état saa su sosoo ña ko war di jiite moo di ñi nga xamee ne ñooy sët ya kese, dama naan la déedéet, lislaam waxut loolu. Waaye lislaam itam waxut ne état bu sosoo sët ya waruñoo jiite. Loolu itam lislaam waxu ko. Lislaam la mu wax mooy nit ki bu jiitee wax ne su ma fi jugee kii na ma dondu, ñi nga xam ne ñoo yore wàllu jaayante ga di fa ca fecc ànd ca, loola état bi lislaam da cay doxee. Loolu la lislaam wax, bi gaddi nazari amman yatawalla, xool na kan moo jiite. Kon soxlawuñ ne faw sët ya dañ cay génn. Lañ soxla mooy ndax lislaam nangu na loolu wala nanguwu ko, loolu rek lañ soxla. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat di leeral la ci buntu yu mel nii, ndax lënt bana am bañ a am. Juróom-benneel ba ci taxawaay yi moo di wax gi ñu wax ne lu aju ci wàllu palaasu ubbee ci xam-xam, ubbee ci diine, mooy tontu ay laaj ak mbirum diine ja, ñu wax ne sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab dong ñoo ko yore. Loolu itam nekkul lu wér. Loolu duural la état bii, duural état bii la, mais nekkul lu wér. Te la koy wane danaa ko leeral léegi ci ay réalités yoo xam ne histoire moo ko jàngale. Wax gi ñu wax ne wàllu ifta dafa yam képp rek ci ñi nga xam ne ñoo di sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab kese, ñeneen bokkuñ ca. Ñuy wax ne ñoom la ñuy tuddee Ali Cheikh, Ali Cheikh nga xam ne mufti ya fa jaar yépp Ci sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab lañ bokk. Loola ku koy wax jàngoo histoire Arabie saoudite, jàngoo itam la aju ci wàllu ifta ak lu aju ci wàllu li nga xam ne moo di mbir diini ja. Arabie saoudite dafa am ñaari hay'a. Am na lu ñu tuddee hay'atu kibaaril ulama, donte la ko jiitu nag am na beneen tur ñu ko joxoon. Am lu ñu tuddee lajnatu daa'ima lil buhuuth wal ifta. Hay'atu kibaaril ulama ka ko jiite mooy koo xamee dafa nekk muftil aam, mooy koo xam ne mooy mufti général bi Arabie saoudite gépp. Ka ca gën a màgg ci wàllu ubbee ci diine mooy moom moo koy jiite, mooy hay'atu kibaaril ulama. Dana nekk ci biir nag ay waroom xam yu limu yoo xam ne danañ àgg ba ci 10 wala 12. Hay'a boobu am na beneen pàcc bu bàyyikoo ci moom boo xam ne ñoom lañ dénk wàllu gëstu yeeg di bind ci wàllu thème yi di ko gaaral hay'a boobu. Ñoom la ñu tuddee al-lajnatu daa'ima lil buhuuth wal ifta. Ñooña kum neex nga dem ci internet bi nga xool, am na waroom xam-xam yu ca bokk yoo xam ne duñu ay arab, duñu ay arab sax nag laa, maanaam bokkuñ ci, dëkkuñ ci Arabie saoudite sax, waxuma la ak ñuy bokk ci sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu rahmatan wasi'a. Loolu mooy li may njëkk a leeral. Hay'atu kibaaril ulama du caagee ne ña fa bokk ñëpp ay arab, ay saoudien lañ. Cheikh Mouhamadul Mukhtar al-Shinqiti ci hay'atu kibaaril ulama la bokk, te kooku ci arab, ci Mauritanie la bokk, ci Mauritanie la dëkk, am Mauritanien la. Kon wax gi nga wax ne mbirum diine ja ak wàllu ifta sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab kese ñoo koy saytu, loolu du lu wér. Allajnatu daa'ima sax am na ñu fa bokk ñoo xam ne sax sartuñ ci ne faaw ña fay bokk ñëpp arab ay saoudien la ñuy doon. Kon loolu mooy lu wér, nga xam ne ñoom ñu ngi pàccewoo ci hay'atu kibaaril ulama, nga xam ne lépp loo xam ne dafa dikkal buur bi ci wàllu diine ñoom lañ koy jox ñu saytu ko. Bu dee ci li ñuy tuddee nag mansabul ifta, mooy wàllu nekk ab di ifta, nekk koo xam ne yaay jiite mboolem lu aj ci wàllu ifta ci li nga xam ne moo di ci Arabie saoudite. Ñu wax ne foofa ci boppam loola ci sëti arab Muhammad ibn Abdul Wahhab kese kese ci la nekk. Loolu itam du lu wér de, loolu nekkul lu wér. Maanaam état wàllu ifta laa wax de, ba muy door sosoog léegi ñaari sët ci sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab ñoo ci bokkagul. Ñaari état bi ci des, ka ca des ka ko jiite bokk ci sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab. Beneen étape ba ca des sax wàllu ifta daa amutoon. Kon ba mu tàmbalee léegi ña ko jiite ci ay sëtam ñaar lañ. Bu fekkee ngóor soos yi xam na ci ñett wala ñeent mu indil ma ko. Al-Malik Abdul Aziz Ali Saoud ci 1373 moo nommé ku ñuy wax al Cheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Cheikh, nga xam ne sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab la, kooku moom sëtam la, mu nekk mufti, mooy koo xam ne mooy ki mufti ki ubbee ci diine, ki gën a màgg, ki tontee ci diine, ki nga xam ne mooy ki gën a màgg ci biir Arabie saoudite te jamono boobee. Mu ne te jamono boobee boo xoolee ay sëtam kon ñoo ko saytu woon, ñoo ko doon saytu, sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahumullahu rahmatan wasi'a. Mansab boobu te mooy place boobu ñoom lañ koy jox. Waaye nag place boobu màbbu na, maanaam jëmmi mansab boobu ñu ne sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab kese kese lay doon, loolu du lu wér. Ndax al Cheikh Abdul Aziz Ibnu Abdullah bin Baz, te mooy al Cheikh bin Baz, moom nommé nañ ko mu nekk ifta, mu nekk mufti al-aam lil mamlaka al arabiyyati saoudiya ci atum 1440. Nommé nañ ko ba kooku jug, ba fi kooku jógee ci 1440 ci gàddaay ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 1993. Kon lii defe naa ne lu leer nañ ñi la, ndax al Cheikh Abdul Aziz ci sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab ci la bokk, la chaque ci ne bokku ci. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Boo xoolee place boobu la ko dalee ci 1389 ba ci 1400, 1300. Waaye nag lu jiitu loolu, lu jiite ñuy nommé Cheikh Abdul Aziz bin Baz, maanaam ginnaaw bi Cheikh bi kii ñëwee, ki ñuy wax Al Malik Faysal bi mu ñëwee, boo xoolee ci ñaari at, diggante at yi te mooy 1389 ba ci 1413, diggante boobu 1389 ci gàddaay gi ba ci 1413, diggante boobu wàllu ifta amutoon. Maanaam mansab boobu te mooy place boobu koo xam ne dafa nekk muftil am, loolu amutoon. Beneen leneen moo amoon, mooy lu ñu tuddee wazaaratul adl. Wazaaratul adl moo amoon, moo nekkoon palaasu al ifta, moo nekkoon wàccuwaayam. Léegi nag bi kii ñëwee te mooy al Malik Fahd, Kooku moo nommé Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz mu nekk mufti am lil mamlaka arabia saoudia ci 1413. Kon diggante boobu ñaari étape yooyu yëpp amu ci kenn ci sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab koo xam ne yor nga lu aj ci wàllu ifta. Léegi nag bi loolu jàllee nag ci jamono ji ñu toll 1413 bi ci Cheikh Abdul Aziz ibn Baz bi mu faatoo, kiñ nommé mu nekk ba tey mufti al am moo di Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullahi Ali Cheikh, moom itam sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab la. Waaye li ma bëgg a leeral foofu rek mooy du jaagee ne état bi mu jaar yëpp sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab ñoo yor wàllu diine ji wala ñoo yor wàllu ifta ubbee bi gën a màgg, mansab bi gën a màgg. Loolu nekkul loo xamee ne lu wér la. Kon Ali Cheikh moo ko yor te mooy 1420 ba suñu joon Yàlla tey moo ko yor te moo di Cheikh Abdul Aziz ibn Abdullahi Ali Cheikh. Kon loolu mooy lu wér, nii la étape Arabie saoudite di doxee ci wàllu diine ji. Du jaagee ne ña ko yor ñëpp sëti Muhammad ibn Abdul Wahhab lañ. Loolu itam nekk na mbir moo xamee ne lu jar a bàyyi xel la, du lu wér. La ca desaat moo di juróom-ñaareel bi moo di juróom-benneel bi moo nekk noonu. Juróom-ñaareel bi moo di wax gi ñu wax ne Arabie saoudite tuddee seen état bi, tuddee ko seen maam da mooy Muhammad ibn Saoud, nee na ñoom rek ñoo ko mës a def, amul ci àdduna. Loolu la sëriñ bi loolu la wax. Loolu nag du lu wér moom. Lay wane loolu moo di loolu du maanaam du lu wér. Am tuddee gi ñu tuddee seen bopp ne ñoom rek ñoo ko mës a def ci àdduna, muy wane ne loolu baaxul. Loolu mu wax noonu demewut noonu. La ca jiitu moo di loolu du lu ñu tere ci sharia. Maanaam tudde sab état sa maam, loolu du lu ñu tere ci biir sharia. Ndax bu fekkee état bi état maanaam roi la, taxaw ci roi bu l'islam, taxaw ci pratique yi ak téere sunu borom tabaaraka wa taala ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, te ne ko mag ñu baax ñi déggee woon ci loo xam ne coono yoo xam ne famille bii ñoo ko def te mooy famille Saoud, tuddee seen état boobu seen maam, dara nekku ci, amul lenn lu ci nekk lu sharia tere. Ndax tur wi tekkiwul ci ne ñoom dong seeni mbir lañ bëgg mooy am ci état boobu, donte sax l'islam daf koo bañ. Loolu tekkiwul loola. Na ko jiitu ci seeni maam ak seeni baay, lañ doon taxawal mooy l'islam ji, lañ doon taxawe mooy l'islam ji. Dañuy wax ne budget bi Arabie saoudite génne ci état at mu nekk ci ñi nga xam ne dañuy dugg ci ak ci agronome, ci ay étudiants yoo xam ne dañ fay jàngee, weer bu jot mu jox leen bourse, yoral leen seeni mbir, seenu dëkkin ak seenu nekkin ak seenu lekkin. Budget ba mu ciy génnee, loolu musta am ci àdduna, musta am ci àdduna, musta am, musuñ ko fekk ci benn état. Amul benn état boo xam ne budget bi Arabie saoudite di génnee di mu jëm ci jullit ñi ak seeni donga ak seeni doom, amul budget bu toll noonu buñ mës a xam ci taarix. Budget boo xam ne état bu l'islam buñ mës a xam ci taarix dina ko génne, loolu amut. Beneen ba ca desaat, lam liggéeyal l'islam ci état yii mu jamonanteel, amu ci kenn ku ci liggéeyal l'islam. Xoolal lam def Madina, xoolal lam def Makka ci ay liggéey, ci ay xadamaat yoo xam ne képp kuy aji Makka wala képp kuy ziyaare ji jàkka Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ziyaare waale ab barabam, da nga ko gis ak nam koy taxawee di liggéeyal ñi nga xam ne ñooy aji. Taxawaay bu mel noonu amul benn état bu ko mës a taxawee ci kaw suuf. Jàppale gi muy jàppale réew yi lislaam yeeg réew yi nga xam ne sax duñu ay lislaam, duñu ay réew yi lislaam sax, léeg-léeg mu leen di jàppale ak la muy génne ci budget muy jëm ci mbokki ay jullitam, kenn xamut nu mu toll, kenn xamut nu mu toll. Kon tudde seen bopp seen maam, loolu wàññiwu dara, dara la wàññiwul, amul lenn lu ca nekk loo xam ne lu sharia tere la. Ndax su fekkee lu ëpp ci état bii, waa famille bii ñoo ko doxawal, tudde seen bopp état bi, tuddee ko seen bopp, wàññiwul dara. Beneen bi mooy sax gisaguma ci histoire, gisaguma nag, waxuma ne amut, gisaguma ci histoire ñu wax ne Muhammad ibn Saoud moo tuddee état bi ad-dawla saoudiya. Ndax ñoom ñoo ko tuddee seen bopp wala historiens yi ñoo leen ko tuddee, loolu itam mahallu bahs la, dañ ko war a gëstu. Bu fekkee moom yi wax loolu am na histoire wala am na benn source boo xam ne xam na ko bu wax ne ñoom ñoo tuddee seen bopp ad-dawla saoudiya, ñoo ko tuddee seen bopp, na ma ko indil, na ma ko indil bu dee am na source bu wax loolu. Parce que ad-dawla saoudiya bu dee ci Muhammad ibn Saoud, man gisuma Ci histoire fi may ne moom moo ko tuddee ad-dawla saoudiya. Gisaguma ko, du ma wax ne amul nag, waaye su fekkee gis na ko, ñu ngi sàkk ci moom indil ko. Ànd ak loolu, bu fekkoon loolu am na sax, amul lenn lu ca wàññi muy wàññi su fekkee réalité ba l'islam lay taxawal. Te état bi ci atteb l'islam, Alxuraan sunna ci la taxaw. Dëgg la, am na ay manquement yu ci ne, kenn du ko weddi, waaye état bu l'islam la. Ku dagg, ku sàcc ñu dagg sab loxo, ku rey nit ñu rey la, ku njaala ñu rey la, loolu moo fi am. Dëgg la, am na ay mbir yoo xamee ne juyoog l'islam yu fi nekk, waaye loolu du charte ci ne faw état bala moo nekk état bu l'islam faw yu bon du fa am. Déedéet, loolu amul kenn ci borom xam-xam yi taalif ñu ko wax. Du al-Mawardi ci as-siyaasa shar'iyya, du Cheikhul Islam Ibn Taymiyya ci as-siyaasa shar'iyya. Kon loolu jar a bàyyi xel, wala ahkaamu sultaan ci al-Mawardi. Beneen bi mooy ci geneen anam gi moo di am nañu état yu baree bari yoo xam état l'islam ya yu rëy yoo xam ne dañuy tuddee seen bopp, dañuy tuddee seen état turu seeni maam, tuddee ko seen bopp. Demal ci ad-dawlatul amawiyya, day dellu ci Umayya ibn Xalaf, kooku du seen maam, ndax ñoom loolu ñu def borom xam dañ leen ci sikk. Kazalika ad-dawlatul abbasiyya di dellu ci al Abbas, du seen maam. Demal ci ad-dawlatul usmaniyya, di dellu ci seen maam Usman. Demal ci ad-dawlatul ubaydiyya, di dellu ci Ubaydillah al-Mahdi. Demal ci ad-dawlatu saljuqiyya, tuddee ko seen maam, mu dellu ci seen maam Saljuq. Demal ci ad-dawlatul ayubiyya, tuddee ko seen maam te mooy di Ayub, nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Salahuddin al-Ayyubi. Ndax duwal yii, état yi lu ñuy imaginer la wala état yoo xam ne réalité la? Ndax état yi dañoo tuddee seen bopp état l'islam wala seen maam lañu ko tuddee? Ànd ak nañoo état l'islam lañ leen jàppee. Boo ci génnee dawlatul ubaydiyya, nga xam ne dawla boo xam ne chiites yi ñoo ko sos pour màbb li nga xam ne moo di l'islam. État yi ci des yépp état l'islam lañ doon woote woo, donte nag ad-dawla usmaniyya moom la ci nekk ci ay sikki kenn xamu nu mu toll, waaye ànd ak loolu état l'islam lañ doon woote woo, te dañoo tuddee seen bopp état yi, dañ ko tuddee seen maam, dañ ko tuddee seen maam. Kon wax ne Arabie saoudite moo ko njëkk a def, loolu wax dëgg Yàlla nekkul lu wér. Ndax état Arabie saoudite moo jiitu état yi wala état yi ñoo ko jiitu? Su fekkee état yi ñoo jiitu Arabie saoudite ci tuddee guñ tuddee seen état seen turi maama wala seen turi bopp, kon sa wax ji la jiitu màbb na li nga xam ne mooy li nga mujj a wax. Su ko defee taxawal nga aw lay ci sa bopp. Xam nga ne xel ci ne Arabie saoudite njëkku ñu tuddee dawla saoudiya état boo xam ne dañ ko tuddee maami ña sos état boobu. Arabie saoudite njëkkewu ci Arabie saoudite, am na ñu ko jiitu woon. Beneen ba ca desal, su fekkee da ngaa wax ne Arabie saoudite moo ko njëkk a tuddee nag boppam, ana dalil bi? Ana benn firnde mooy war ne Arabie saoudite moo njëkk a tuddee état am maamam? Ana lan moo koy wane ci seen source, ci seen wàllu téere histoire yi? Ana lan moo koy wane? Su fekkee wane woo ko, loolu moom wax dëgg Yàlla weddi réalité yi histoire la. Loolu nag amuñ ci wenn yoon. Kon lii mooy jotaay bu njëkk bi nga xam ne doon nañ ci tontu waxam ju njëkk ji, muy lépp nga xam ne lépp ay tuuma la, ay sos la yoo xam ne daanaka dara wéeru ci. Te ku dellu ci source taarix yooyu, source yooyu ñu joxe ci wàllu histoire, da nga ca gën a xam loolu, da nga ca gën a xam lu leer. Kon incha Allah jotaay bii di ñëw ñëwaat ci beneen jeneen wax joo xam ne jàlloon na ci moom jëmm jooju yi ñu tuddee ak Cheikh Ahmed Mbacké. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.